Bismillah, problème yaa ngay démarré de, problème yaa ngay démarré. Tribune yéene kaay ne débat wu ñetteelu mandat ba day, waaw, dama lee la Macky Sall mi la Mimi Touré daal dina koy limiter nag ay mandat ba muy ñaar mar di Italie. Dama ne la Aminata Touré day, waaw, nee na président Macky Sall, waaw, 31 décembre 2018 day moo ne fi woon day jeexal 2024. Xanaa wax day fin te Macky Sall moomee wax na ko, waxaat ko, wax ko, waxaat ko laa la wax. Te nag gis nga, jàpp leen ne constitution bi day, waaw, dafa ne kenn mënta def nag lu ëpp ñaari mandat yu taxaloo. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Leer na de. Aminata Touré ci Tribune yéene kaay ne li ñuy xaar kay moo ñu respecté constitution bi laa la wax. Waaye coowal troisième mandat kay mi ngi ci suñu ginnaaw nag laa la wax. Waaw, parce que askanu Afrique gi la day téeméer boo ca jël 75 di 75% dañoo d'accord ci ñu limité mandat yi. Vox Populi ne troisième mandat ba mënta nekk de présidentielle 2024. Waaw, Mimi day éliminé na Macky mar di taali, maa la ko wax. Les Échos yéene kaay ne dëgg la de, daal di xam le ne 1990 ak léegi ni lée lu toll ak 21 ci ay kilifa day ci fukki réew ak ñeent ci Afrique yi, waaw, ba ñu jeexalee dañoo dem sant Yàlla te limitation mandat yee ko indi. Source aané Mimi Touré day, waaw, daal dinay saabu ca rajo nag, saabu na ca rajo de. Le Témoin yéene kaay ne dëgg la, Aminata Touré kay xëpp na suuf ci ceral Macky Sall ba. Abdoulaye Xuma APR Kaolack ci Évidence yéene kaay, waaw, nee na Mimi kan, Mimi yow doo sage, Mimi doo conseil constitutionnel, waaw, mais kon waroo wax na ci troisième mandat bi lé. Ah, Abdoulaye Xuma ne waaw. Aminata Touré ci Le Quotidien yéene kaay ne déggoo ma de, question troisième mandat boobee mi ngi suñu ginnaaw laa la wax. Njiital conseil économique boo ndey ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na président Macky Sall mais wax na ko, Macky nee na bii mooy ñaareelam te bii mooy mujjeelam, second et dernier mandat. Moom Aminata Touré moomee ci L'Observateur, waaw, nee na xanaa xamoo leen ne ñàkk a limité mandat yi lée dafa am risque mar di tali. Waaw, ca jamono joo xam ne ne kër Macky Sall googee ma ngay tas. Ah, Tribune yéene kaay nee na Abdoul Mbaye, Khalifa Sall day daal dinañuy daje, waaw, ngir taxawal na kon ab front bu yaatoo yaat buy dajale opposition bi lée ak société civile. Ñëf xaafa ngi ñëw, xaafa ngi ñëw ngir dal ci kaw Macky. Waaw, waaye est-ce que loolee jar na ko? Parce que Tribune yéene kaay nee na gis nga lu jëm ci wàllu dundinu askan wi lée danañu taxaw de. Front social bi fi mu nekk nii kon mi ngi jax-jax yi te dañoo fas yéene guerre ak nguuru Macky Sall gi laa la wax. Yow gis nga jàngalekat yaa ngi ni lée ak nappkat yi, kër yaa ngi ne lée ak étudiants yi, féppay yëngu. Dama ne la féppay bu Dakar Times yow grève bu liggéeykat yi, manifestation sociale. Waaw, Macky Sall day taw bi ànd ak ngelaw li di ko yoot bu defulee ndànk rek maar day tali. Parce que yow muy jàngalekat yi lée, waa kër docteur, askan waa ngi nii kon inondation yi rey leen, transporteurs yi, ndaw yi, njabootu 48 ci ay ndaw yi dee ci Barça jeeg ba zax ji ci biir géej gi. Waaw, artistes yaa ngi nii lée, mareyeurs yi nag, boulanger yi, classe politique bi, entreprise yi, ménage yi, borom kër yi ak ñeneen ak ñeneen sax dañoo nekk ci am mer goo xam ne kon maar day taali laa la wax. Te gis nga mer googee, waaw, mën naa dugal nag Sénégal ci am guuta goo xam ne maar day taali, maar day taali, mën na ko yàq de. Ah waaw, te lii lépp daanaka corona bee ko fi indi laa la wax, ak yorin gu bon di mal gouvernance su Macky Sall mi lée. Te lii dee waa France Quai d'Orsay génne woon nañ rapport 24 avril 2020 di xamle lu ni mel. Dëgg la ne Sénégal dana yëngu ak ñi ñàkk seenu liggéey nag. Te gis nga jafe-jafe ak toroxtaange googee, waaw, ak musiba bi di yoon Macky Sall. Ah, Agence nationale de la statistique et de la démographie, ANSD, mais bindoon nañ ko seen rapport 19 juillet 2020. 24 heures yéene kaa ne dama ne la Ousmane Sonko day, waaw, daal di nay bind leetar na gouvernement bi lé samp leen ay laaj ci pétrole bi laa la wax. Waaw, mais nan la gouvernement wu Sénégal bi mën a jébalee suñu pétrole bi lé Saloum onshore ak Sénégal Sud onshore? Waaw, yow jox ko am nit koo xam ne lu Yàlla xam doy na, nit ñi xamuñ ko cim njub. Ñaar fan la ñu teg di nangul Tender Oil ak gaz Casamance gi lée SARL? Te ñooñee lañ fi diggee woon ci lu jëm ci wàllum technique ak xaalis, ay engagement technique ak financier, defuñ ci dara ba dara booloo jeex laa la wax. Libération yéene kaay nañu autoroute à péage baa ngay bañ. Ah, jàpp leen lii de, 2013 ba léegi juróom-ñaari atu Yàlla. Laaj leen ma tubaab yi ñaata la ñu jox gouvernement wu Sénégal. 1400. Waaye loolu du dëgg waay. 7000 francs ci 7 ans laa la wax. La ilaha illallah, loolu xanaa mooy at bu nekk 1000 francs. Waaw, te tubaab yi day lu tolloog 143, 143 milliards la ñu jël ci 2019. La ilaha illallah, te Sénégal la leen loué suuf si ñu teg seen autoroute à péage bi. Dama ne la gis nga perte bi nga xam ne kon perte nañ ko day toll na ci 250 ci ay millions laa la wax, 250 millions. Te loolee nguuru Sénégal gee ko nar a supporté. La ilaha illallah, fekk na nguuru Sénégal googee génnee na lu tolloo 77 ci ay milliards, 77 milliards laa la wax. Eiffage moom ay dox rek la joxe, ay dox, dara joxewu ko daanaka. Te xoolal premier tronçon ba day ci autoroute bi, waaw, société financière internationale moo ko financé ak Banque africaine de développement ak Banque ouest africaine de développement ak CBAO, groupe Attijari Wafa Bank. Te nguuru Sénégal gi day mooy garanti bor ba. Waa ñin est-ce que dëgguñ liggéey jàmbur tam? Lii lan la? Dama ne la Eiffage Mi yor autoroute bi, waaw, ci 7 at mu jox ñu 1400, maanaam at bu nekk 1000 francs. Nee nañ somme symbolique la, te contrat ba 30 atu Yàlla la laa la wax. La ilaha illallah. Sursaane dindi fi juróomi ville yi day. Xanaa xamoon leen ne sous commission décentralisation ba, waaw, da koo rejeté woon yàgg na. Macky compal na day def forcing, gaañal lànk ba tëdd ca suuf laa la wax. Léegi ko yéene kaay ne ñii d'accord ci ñu jëlee fi ville de Dakar ak ña ca d'accordul, waaw, saagante dee lañ def démb ca conseil municipal ba ba maar day taali laa la wax. Mooy Aïssatou Fall, Amina Fall ak Sophie Massali. La ilaha illallah. Vox populi ne waaye conseil municipal yi nekk Ndakaaru jaajël Jóob, waaw, dañ ne Dakar du dee, Dakar duñ ko fi jëlee tey, duñ ko fi jëlee ëllëg laa la wax. Ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy liggéey ci collectivité locale yooyee, waaw, ñoom it nee nañ dañoo fas yéene guerre te fu mu yem neex, waaye kenn du fi jëlee ville yi laa la wax. Omar Faye leeral askanu ci Vox Populi, ah, nee na kàddu yu Omar Gueye yooyee c'est scandale, musiba la. Omar Faye leeral askan wi day ne xanaa xamoo leen ne lii Macky Sall bëgg a def du dara lu dul sauver rakk ji rek. Aliou Sall ci boppam kon la bëgg a sauver politiquement, parce que xam na ne Aliou Sall mii mënatul gagné dara ci gox boobee nga xam ne ñoom ñoo ko fa di waa Guédiawaye ñoo ko fa de. Waaye bilaay Macky Sall bu yeboo mu dem toog, parce que Aliou Sall day la gën ca moom mooy mu ñibbi fa mu dëkk. Omar Faye leeral askan wi may wax samay kàddu de, te askan wi ci boppam tamit ñoo war a jugaal di kon xeex. Mamadou Lamine Diallo day ci 24 heures, waaw, nee na Moustapha Niass xamul démocratie te bëggul démocratie mar di tali. Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéene kaay ne mais Moustapha Niass li ko naqari teguma ko li tax nekkul ci place Macky Sall bee doon président de la République, loolee du man. Libération yéene kaay ne journaliste bi day di Pape Samba Sène, waaw, lu jëm nag ci wàllum Covid gii ma ngay dimbali nag élèves nga xam ne ñoo nekk ca diwaanu Kaolack gale ak mouvement bi di waar. Lii quotidien ne Fabien Felio day envoyé spécial 2STV ci Abidjan, waaw, bi Alassane Dramane Ouattara di prêter serment day benn garde corps Macky Sall la ko jam mardi tali. La ilaha illallah. Dama ne la moo agressé ndaw si day ba pare ci kanamu Macky Sall nag la ko defee. Waa ana lu ca Macky wax? Xam maa xama ca Yàlla. Lii nag mooy ndar ràññe nag. Waaye gis nga muy Fabien Felio, El Hadj Ndiaye ma moom 2SO, garde corps Macky ba yoo Macky yoo, ñoom ñëpp nañ xam ne agression bi du tax ñu fàtte suñu pétrole bi de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.